Vraiment sama gars yi, gis ngeen tey ji liggéeyu Saliou Mbaye, bon, ak Gollam zéro déchet bi nga xamante ne mouvement ànd suqali Jandeer mu ngi leen, ñu ngi leen di si jàppale. Gis ngeen Saliou Mbaye li nga xam ne moom la def tey, indi na fi benn bilo ak équipe ba pare, indi fi benn camion boo xamante ne moom mooy génn déchet bi yëpp, yóbbu ko fi nga xamante ne moom mooy mbëbësu Gollam bi. Franchement mu doon loo xamante ne lu rëy la si population Gollam tey jii. Ànd nañ ca kontaante boo xamante ne nii, bon, am nañu ko, xam nañu commencement, mais xamuñu fan lay yem. Bon, Saliou Mbaye, comme ni ma ko waxee jeunes yi Gollam yi rek, je pense que li nga xamante ne ni moom mooy mouvement ànd liggéey Jandeer suxali Jandeer Gollam day ñu ngi commencé suxalaku ci mouvement bi, parce que lii nii râteau pelle lañ ko daan defee brouette, mu doon loo xamante ne nii lépp àndul woon ak doole joo xamante ne nii, bon, mën na dégager lu toll nii. Gis ngeen mbalit bi ni mu bare, te yaakaar naa, bon, benn ginnaaw kër gépp lañ ñëwagul, te ginnaaw kër gi biñ si ñëwee nii, bon, camion bi nga xamante ne mooy 20 mètres cubes bi war na fi jël huit voyages yoo xamante ne nii, te dese nañu yeneen cinq ginnaaw kër boo xamante ne nii, bon, camion bi si lay nekk. Bon, lii nii suñu ko naroon a def si pelle ak brouette, doon na doon lu metti si askan wi, te itam xam naa ne du fi jóg ilaa yow mi diini. Zal daal ca kaw ca kanam, mouvement ànd suxali Jandeer ca kaw ca kanam. Comme ni ma ko waxee xale yi rek, li kenn man sédd ko ñëpp bari na fi, bari na lu kenn man war koo mën a sédd ñëpp tëdd si. Nga gis Saliou Mbaye man ko ba pare sédd ko ñëpp, li mu man daf koo séddale ñëpp. Yàlla ko Yàlla yàggal, saxal ko fi, te li muy yóotu ci lii Yàlla jotale ko si barka Njool Màkk.